شهر رمضان الذي
Naafileeg bis bi guddi 19 ga, ku ci julli 6 rakka, rakka bu ci ne gannaaw faatiha qul huwallahu ahad 7 yoon, ku ko julli ak payam moo di àjjana, te ku ko def Yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal, te bu ñaanee xaajoom Yàlla dana ko ko fajal, te seytaane dana ko daw tifaaxan, dana deeyaale ak ngëm Yàlla, te kuréel bay njëkk a tàbbi àjjana ca lay bokk. Guddi 19 ga, ku ci julli 6 rakka gannaaw faatiha qul huwallahu ahad 7 yoon, ku ko julli ak payam mooy di àjjana, te ku ko def Yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal, te mu ñaanee aajoom Yàlla dana ko ko fajal, te seytaane dana ko daw tifaaxan, te dana deyaale ak ngëm Yàlla, te kuréel ga njëkk a tàbbi àjjana ca lay bokk. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal.